Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokk jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk groupe Ar-Rahma, ñoo ngi nuyu ñëpp, di baalu ak ñëpp, di dénk suñu bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Mbokk yi, ñu dellu si waat ci suñu émission bi nga xam ne moom lañu baaxoo woon def ci mardi bi ci waxtu wi. Xam ngeen ni ñoo ngi nekkoon ci weeru koor gi ba tegle nañ presque 2 semaine, war a reprendre nag activité yi, activité normale ci groupe bi Ar-Rahma. Tey nag muy émission laaj ak tont, ñu war si ànd ak oustaz Samb. Kon mbokk, ñu ñëw rek ci laaj yi nga xam ne moom moo jotoon rot, ñu war ko bàyyi ak oustaz Samb, incha Allah mu tontu. Alhamdulillah, oustaz Samb, laaj bi njëkk mooy kii day laajte, nee na xam nañu dañoo jóge ci weeru koor, te dafa yàgg dëgg ni ku woor 6 fan après korité bi di nga am yoolu ku woor at. Day nee na moom bëgg na xam naka lañ koy woore, ndax dañ koy toftale ci saasi bu ñu waree ba noppi, bu ñu koree ba noppi, wala ndax day jël yeneen fan ci fanu koor gi. Maanaam day laajte naka lañ koy defee bokk, naka lañ koy defee. Bismillah oustaz, tafaddal.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu comme niñ ko baaxoo di defee mardi bu nekk ci waxtu wi, ñu ànd ak yéen ci laaj ak tontu. Kon tey ñu ñëw ci laaj yi nga xam ne moo fi rot. Laaj bi ci njëkk mu mel ne dafay laaj ndax ki nga xam ne dafa bëgg a woor 6 fan ginnaaw weeru koor, ndax da ko ci sësale wala boog fu mu ko wooree ci biir korité bi rek baax na. Bala ñu tontu ci laaj bi, dañuy wax ne sunna soosi di sunna dàbbat, te mooy woor 6 weer toftal ko ci weeru koor, lu bare bari tuyaaba la. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne man saama ramadan wa atbaahu sittan min sawal kaana ka siyaami dahr. Dala waxaat ne man saama ramadan summa atbaahu sittan min sawal kaana ka siyaami dahr. Maanaam ku woor weeru koor ba mu jeex nga toftal ci 6 fan ci weeru sawaal, da nga am tuyaabay ku woor at mi yépp. Xam ngeen at mi 12 weer la, te suñ borom ni muy jëflante jaam bi mooy bu defee benn mu fay ko 10. Kon boo wooree weeru koor da nga am tuyaaba yi kooru 10 weer, nga toftal ci 6 fan am tuyaabay 2 weer, kon am nga tuyaabay ko woor at mi. Kon sunna su am solo la. Léegi nag ndax dañuy wori daal koy sof ci korite gi, wala foo ko wooree ci biir weeru kori wi rek baax na? Aha kay, foo ko wooree ci biir weeru korite wi rek baax na, ci lu dul sax nga di ko ci toftale. Bu la neexee mën nga ko ci sësale, bu la neexee it mën ngaa noppalu ay fan, waaye balaa kori wee jeex nga fexe ba woor 6 fan yooyu. Kon daal xadis bi nga xam ne moo ñëw di wax ne man saama ramadan summa atba'ahu sittan min sawal, moom dafay ànd ak xadis bala di man saama ramadana wa atba'ahu sittan min sawal. Lañ ciy déggee mooy arab bu nee summa li taraaxii lay doon, maanaam dafa am diggante boo xam ne dox na ci diggante bi, kon mënees naa noppalu doora woor 6 fan yooyu. Li ci am solo rek mooy ki koy def na fexe ba mu nekk ci biir weeru korite wi. Wallahu taala alam.
Alhamdulillah, barakallahu fikum ya ustaz, jërëjëf, alhamdulillah, macha Allah. Kii nag day laajte, nee na dafa tàmm di woor ayamu biid yi, maanaam ñetti fan yooyu, ñetti fan yi nga xam ne moom la ñuy woor weer bu ne, maanaam 13e, 14e ak 15e jour. Nee na yooyu da ko tàmm di woor, waaye léegi nee na ndax ci 6 fan yi nga xam ne moom la ñuy génne ci koor gi di ko woor, ndax moom mun na boole ñetti fan yooyu ci fan yooyu muy woor ci après koor gi, 6 fan yooyu, ndax bu ko boolee dina am yoolu ku woor at, wala lan mooy atte ci loolu, naka lañ koy defee daal? Nee na daal moom daal yëf yi daal bëggoon na mu leer ci bopp bi daal. Xaw ma nag ni ma laajee kii bi ndax noonu la. Ok.
Alhamdulillah, sunu borom tabaraka wa taala dafa yombalal jullit ñi saa bu ñaari koori sunna dajee, saa bu ñaari koori sunna dajee dana leen mën a boole, bu ko defee dana màng tuyaabay ñaari yépp. Koo xam ne dafa bëgg a woor ayaamul biid, te mooy 13 fan ak 14 fan, 15 fan. Yàlla dogal tamit mu bëgg a woor 6 fan ci Shaabaan, te mooy ci weeru kori, su ba ci sawaal, maanaam weeru kori, mu bëgg cee woor 6 fan, bëgg a woor tamit ayaamul biid, te mooy 13 fan, 14 fan, 15 fan. Kooku su fekkente ne da leen a woor ci benn jamono, su boobaa dana am tuyaabay ñaari kori yëpp, dana am tuyaabay koor 6 fan ci weeru kori, ay am tamit tuyaabay woor ayaamul biid. Kon loolu ak jàppandal la bu suñu borom defal jullit ñi. Wallahu taala alam.
Alhamdulillah, alhamdulillah, macha Allah, alhamdulillah. Loolu de jàppandal la, xewal la ci jullit bi. Waaw, waa kii ne day laaj ustaas, nee na moom kañ la atte rey di am, atte rey ci droit islamique. Nee na jox na benn exemple, nee na par exemple koo xam ne dafa réer ci diinam, murtad génn, ndax dañ ko war a rey si saasi wala nu mu war a def, naka lañ ko war a def, ndax rey moom par circonstance wala contexte bu muy nekk la, wala nee na daal atte rey kañ lay am, waaw, kañ lay am ak ki ñu kañ, ci kan lañ ko war a teg, waaw.
Alhamdulilah, su fekkente ne lu jëm ci atteb rey, rey koo xam ne lislaam daf ko war a rey, mooy koo xam ne dafa def loo xam ne lislaam dafa wax ne lii ku ko def dañ laa war a rey. Yooyu nag ay mbir yu bari la, waaye mën nañu ko tënk rek ci ku murtat. Ku murtat, koo xam ne dafa bàyyi diineem, wala koo xam ne dafa rey ab jullit te tey ko, ñu constaté ne rey gi mu ko rey moom moo ko tey, mu dem ba leer. Ñaar ñii mooy ñi lislaam wax ne dañ leen di rey. Lislaam nag kum xas wax ne dañ koy rey, buñ ko reyee ba noppi dootu amee atteb ab jullit, maanaam dootuñu jëflante ak moom nañuy jëflante jullit bu faatu, waaye dañ koy jàppee ab yéefar. Ay mbokkam duñ ko donn, moom itam du leen donn, duñ ko jullee, duñ ko sang, duñ ko sang, waaye nag danañ ko suul ngir mucc ci xetam, soril ko it armeli jullit ñi. Kon daal ki nga xam ne dafa réer ci diineem te mooy ki murtat, wala ki nga xam ne dafa rey ab jullit te tey ko, ñii la lislaam wax ne dañ leen a war a rey. Léeg-léeg lislaam dana joxe ndigal ne nañ rey diw, fekk na kooka lam def day mel ne mën nañoo wax ne murtatut, waaye dafa def loo xam ne lislaam da caa teg géttanub rey. Masalan bàyyi julli ci kaw ak tayyel ba waxtu julli jot ñu ne la jullil nga lànk, loolu lislaam dana ci rey.
Waaye xam nga ne ki toll ci ñu tiim ko jaasi ne ko jullil mu lànk ne du julli, borom xam-xam dañoo wax ne ñaare ku àgg foofu la ñuy déggee ca lam def mooy dafa weddi julli, te ko weddi julli tamit da ngaa murtad ba tey. Kon ñii la lislaam di rey, rey goo xam ne reyu géttan la wala rey ci reyu kéefër. Wallahu taala alam.
Alhamdulilah, macha allah, ya ustaas, jërëjëf. Bii nag mooy laaj bu mujj bi. Kii day laajte, nee na dafa dégg ñu naan julit wala muslim, comme ni mu ko déggee, wala ñu ko mën a posone ba jàpp ko ba mu dee ci. Waaw, mu ne julit wala ñu ko mën a liggéey sax ba am ko. Mu ne nee na bu fekkee dafa taxawaay julit, taxawaay muslim comme ni mu ko waxee, wala ñu ko mën a njabar wala liggéey ko ba mu jàpp ko. Waaye nee na dafa dëgg ci benn xadis, nee na ñi ñu musoon posone yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba poson boobu téye ko, maanaam tooke boobu jàpp ko, ci lay jaar après na loolu jàpp ko ba bu may faatu. Mu ne loolu bëggoon na nga andil ko ci ay leeral. Jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulilah. Sunu laaj mujj mu mel ne dafay laaj ndax ab jullit mënees na ko fexeel ba rey ko, moo xam nag pexe ma pexe mu feeñ lay doon wala pexe mu nëbbu, ndax njabar lay doon wala dañ koy tooke wala dañ koy bett dóor ko ay jaasi, wala ci man pexe lañ mën a fexeel jullit ba rey ko. Loolu lu wér la, jullit mënees na koo fexeel ba rey ko ci anam yépp. Mënees na koo rey rey goo xam ne rey gu feeñ la, gu fës la, ñu xam la ko rey, mel ne dóor ko jaasi wala fetal wala dara mu dee. Waaye mënees na koo rey geneen rey, mooy jox ko lu mel ne tooke posen mu lekk ko jaare ca faatu. Wala sax mënees na koo njabar, nga xam ne moom mën naa bañ a yëg lu xew, ñu njabar ko mu jaare ci faatu. Loolu lépp lu mën a dal ab jullit la, ndax dafa am ay sabab yoo xam ne sun borom moo tërale noonu àdduna. Sun borom moo tërale àdduna, am ay sabab yoo xam ne boo ci jaaree dafa am résultat yu mu lay jox. Sabab yooyu nag moo xam yu dagan la, moo xam yu araam la, waaye résultat bi moom dana ko indi. Ki nga xam ne dafa jaare ci jëfandikoo ngànnaay, moo xam fetal la wala jaasi, ngir bëgg a rey nit, su boobaa foofee mu jaare résultat ba mooy dafay rey nit. Ki jaare ci posen, loo xam ne nit bu ko lekkee dafay daggate ay butiitam, bu ko lekkee mën naa faatu, loolu di ba tey sabab la soo xam ne ku ca jaare ma nga ca jaare rey nit. Naka noonu tamit njabar dëgganut, ku na xam ne dëgganut, waaye nag teewul résultat da mën naa ñëw andi lu bon. Kon ku njabar nit tamit njabar ga mën na caa jaare dof wala mu jaare ci faatu, donte lam def dëgganut. Kon yooyu yëpp mën naa am. Lay firnde ca loola, xadis a ngi nii bu nekk ci Buxaari yi, di xadis bu wér. Sunu yaay Aïcha radiyallahu anha jële ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ne yaqulu fi maradihi alladi maata fiihi: yaa Aïchatu, ma zaala ajidu alama taami alladi akaltu bi Xaybar, fa hada awaanun wajadtu inqitaa abhari min zalika summi. Rawahu lbuxaari. Suñu yaay Aïcha nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañul di wax ci feebaram bi nga xam ne ci la faatoo, dafa daan wax naan: yow Aysa, man day maa ngi di yëg metit wala mosuma dañ di yëg metitu ñam wa nga xam ne moom laa lekkoon ca Xaybar. Xam nga ne Xaybar ay yahood ñoo fa nekkoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam demoon fa, am lu mu doon waxtaan ak ñoom, ñu daal di defar aw ñam def ca tooke daal ko koy jox. Ñam woowee nag ba mu ko lekkee, nee na mësul daj di yëg di ca yëg aw metit ba keroog suur bi nga xam ne ci la tëdd feebar bi, mu ne maa ngi yëg sana butit gi dagg goo xam ne mi ngi koy dagg ca jeexiiti tooke joojee. Muy hadis bu wér bu ñëw ci Buxaari yi. Mbokk jullit yi, kon hadis bii day firndeel ne ab yonente mënees na koo fexeel ba rey ko, te loolu dafa ñëw ci alquran lu koy firndeel, ndax ñii di yéefar yi nga xam ne dañoo weddi yonente yi mësuñoo dañ di fexeel yonente yi di leen rey.
Borom bi nee na: afa kullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadabtum wa fariqan taqtuluun. Nee na ndax saa bu leen ab yonente dikkalee ci loo xam ne dëppwut ak seen bànneex, nee na ngeen daal di rëy rëylu, am ci ñoom ñoo xam ne da ngeen leen di weddi, am ci ñoom it ñoo xam ne da ngeen leen di rey. Ci benn aaya mu wax ne: inna lazina yakfuruna bi ayatillahi wa yaqtuluuna nabiyina bi gayri xaqin. Ñiy weddi aaya Yàlla yi ak di rey yonente yi ci lu dul dëgg. Kon yàgg nañoo rey ab yonente. Waaye tamit xadis bi beneen kiimaan nag daf cee am, mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu lekkee ci yàpp wi nga xam ne dañ koo tooke, dëgg la, jële na ca metit woo xam ne continué na ak moom banam faatoo, waaye tamit daa diwul ko faat, ndax yonente bi sallam mission bi nga xam ne moom la yoroon àggale na ko ba mat sëkk, la ko cay dal door koo dal. Kon ba tey am na darajey shahada ba noppi àggale na ak risaalaam, doora nag faatu ci loo xam ne lii laale na ca, maanaam lu aju ci jeexiiti gàtt ba mu lekkoon laale na ca. Donte na ne képp ku faatu suñ borom moom moo la rey ci coobareem, waaye nag am na ay sabab yoo xam ne ci la mbir yi di jaare. Kon ab jullit ak ab yonenteeg waa ju baax ak ku mën a doon, mënees na koo fexeel rey ko ci tooke wala ci njabar wala ci meneen pexe mu mën a doon moo xam ne mën naa rey nit. Wallahu taala alam.
Alhamdulilah, barakallahu fikum ya ustaz, macha Allah, alhamdulilah. Mbokk yi, kon dañuy yem fii rek ba mardi prochain incha Allah. Laaj yi jot a ñëw nag, xam naa dañ ñu koy bàyyi ba mardi prochain incha Allah. Bu ko defee léegi ñu dugal yooyu laaj. Kon jërëjëf, jërëjëf ci teewlu bi. Kay, salaamaaleykum wa rahmatullah.